Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daf ma sëpp ci bindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen ñoom ñëpp, te danañ ko mas a xam ne man al Abdul Xadim moom laa doon. Mu dellu wax ne qad insarafat xaaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Mu ne damaa jox sama borom sama lépp, moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def ma ko. Mu dellu wax ne inni la abdun xadimun.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Sëriñ Tuubaa li mu wax ne moom la doon, moom dafa ne abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon. Loolu nag may yi Yàlla joxe yépp moo ci gën a kawe. Dana am nag ñu mu jaaxal. Li ko waral mooy tabaxub diine bi tudd lislaam daf koo tasaare ci biir yonent yi nga xam ne ñoom la yebaloon. Ñu nekk ñeenti ummatu, muy ummatu sayidina Nuux ak ummatu sayidina Ibrahim ak ummatu sayidina Muusa ak Isa ak ummatu sayidina Muhammad. Soo gisee ñu tuddee yonent bi xaatimu nabiina, mooy tabax boobu ma wax ñu séddale ko ñeenti xeet yooyu. Seydina Nuux dañ koo def loolu mel ne gas fondation bi moo ko xeetam, ba addinay dox di dox di dox ba liggéey boobu àgg, mu war a des kuule keno yi ak yëkkati li war a jëm ci kaw. Kooku di Seydina Ibrahim. Ba mu ca jógee mu des kuule dal bi, defar lépp ba finition des. Finition lañ def loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tudde ko xaatimu nabiina. Sëriñ Tuubaa nag loolu mu doon di abdullahi wa xadimu rasulihi mooy li ñuy wax maintenance ci liggéey. Tabax bu àggee dees ko war a jëfandikoo, dëkke ko. Bu ñu koy dëkkee nag dafa war a am toppatoo boo xam ne amut fu muy yem moom. Moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo ci gën a màgg. Te it xam-xam bu Noox amoon ak sañ-sañam jox nañ ko Sëriñ Tuubaa, ndax kuy def maintenance da ngay xam xam-xamu fondation buy waaj a yàqu ak buy toj ak buy waaj a gawi, ndax lu ko mooy fondation dana daanu te doo ko mën a defaraat. Xam-xamu Seydina Ibrahima ak sañ-sañam am mbóotam jox na ko Sëriñ Tuubaa, ndax moom it lam tabaxoon ak lam liggéeyoon Sëriñ Tuubaa moo war a yor maintenance. Moussa ak Isa la ñu leen joxoon, Sëriñ Tuubaa baatin ba daf koo yor ak xam-xam ba. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mi tëj lépp yor caabi ji, dafa fab tabax bi jébbal ko Sëriñ Tuubaa ne ko bu ci dara dugg lu ci bokkul, bu fi dara génne lu ci bokk, te lu yàqu na nga ko defar. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne nazaani min alwara albaaqi alqadim allamahum bi annani al abdul xadim. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daf ma sëpp ci bindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen ñoom ñëpp, te danañ ko mas a xam ne man al abdul xadim moom laa doon. Mu dellu wax ne qad insarafat xaaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Mu ne damaa jox sama borom sama lépp, moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def ma ko. Mu dellu wax ne inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaaqi tuqrini. Al itqu wal itlaaqu nag, jaam bu nangu njaam li ko sangam di defal moo tudd al itqu. Sëriñ Tuubaa sunu borom def ko ne lépp lu ma daa teg ab jaam ba nga xam ne su ko defee war ca am lu baax, bu ko deful ñu war ko caa yedd, Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo teggi loolu, daf koo goreel. Sëriñ Tuubaa dara gàllewul ci moom, loolu na leer, dodul ko ñuy topp mbir def ak ba mooyam ci moom. Mooy wali jaada bil itqi. Al itlaaqu nag mooy li ab sa li itqu mooy li boroom Yàlla di may ab jaamam.
Itlaaqu mooy li ab sang di may ka koy liggéeyal ci këram. Kër goo dem, booy ba fa nekk di liggéey, gis ngeen ne bu boroom kër gay dem, caabi yee yëpp da koy bàyyeeg moom. Day dem ca waañ wa, di dem ca néeg ya, di dem ci fépp, ndax loolu boo ko amul doo mën a liggéey kër. Moo tax bi ñu ko defee Xadimu Rasuul yi, moo waral ñu may ko ci biir nguuru sunu borom gi lu ko ci neex def. Loolu it na leer. Sëriñ Tuubaa toppatuñ ko dara ba di ko ca fay, mbaa muy am yaraanga ca la nga xam ne bu ko bindoo woon ba bañ koo def, muy ko ñu topp naan lu tee mu def, lu tee, lu tax defu. Dañ koo goreel. Dafa amul limite ci sañ-sañu nguuru Yàlla gi. Li muy def amul sabab, amul raison, amul logique. La ko neex lay def, sañ-sañ la tudd. La Yàlla may ay taalibeem it da ko waxal boppam. Luñ ca diiŋat, waxam lañu diiŋat. Sëriñ Tuubaa daf ni: wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya. Sunu borom ñi ma jébbal seen bopp, teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef. Akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. Sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihimul manaafiu. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du jox samay taalibe tiraanga. Yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi, liy joxe tiraanga. Tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex, waaye luy maye tiraanga da dul jeex. Waaw, waaw. Sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga. Najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. Sawaraw addina nag du wuy lakke, mooy sawar ak bañante. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. Taalibe yépp dañuy bëggante, kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am. Loolu ñoom dong la ko Yàlla defal. Sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam, taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla da lay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax, la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga, te it mbaa Yàlla googu mu ma mbaa Yàlla itam fu ko neex jëm, nee na mayaale nañ ko taalibe yi. Wa kulliya bi amnin atlaqa, te du ànd ak lenn ci ñàkk kóoluteef. Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp, fu ñu mën a nekk ci àddina, Sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defe. Nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu, waaye jinne yi jullit yépp Sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom. Alayya manna Allahu zul jalali bi ismati min darari l idlali. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man. Zaada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wa li munaya sarda. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon. Seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sër. Yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat, loolu du seytaane, waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca. Seytaane amatul ci taalibe yi yoon, Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat, fu ma jëm moo ma fay jëme. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko, la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Ndax dafa wax ne sunu borom def na sama dund gépp Mu mel ni guddi Laylatul Qadr. Waaw, wax na ne it ci weer wi di shahru Ramadan ci la ko Yàlla joxe Alquran, ci la ko joxe it mbootum Laylatul Qadr. Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa am loolu ci boroomam, dafa def liggéey bu metti boo xam ne daj na ca loo xam ne ku bëgg a xam ni mu demee na seet rek li mburu daj ci ba soog a nekk mburu, wala mu seet takkaay la gën a rafet fa mu fañ ko jaarale mu soog a nekk wurus wu rafet noonu. Li ko dali ci ama jay sësin ba ci bi mu ñëwee Njaareem, mas na am bis ci gànnaar mu am ñetti fan yoo xam ne waxut, noyyiwul, yënguwul, julliwul. Bi mu ci jógee mu dajale nit ñi wax leen ne leen dañu ma doon jaarale foofu leen koy misaale moo di dama nekkoon sangal su beru nekk fële, nekk fële it ndox, ñu toggoon ma ba mu nekk ab laax, sunu borom gis ne togg gi am na njuumte, mu di ma defaraat, te defaraat gi nag day laaj ñu génnewaat sangal si ci ndox bi ba mu beru, te aw fepp du ci manqué te du tooy, ndox mi it beruwaat benn fepp sangal du ci nekk, te ndox mi du soog melaat ni meloon, ñu soog ko boolewaat toggaat. Loolu kon moo tax mu naan wa kaana lil karimu aama ak sasi ma al jalili. Sëñ Tuubaa nekk diggante ñaari courant négatif ak positif, ñu def ci moom loo xam ne kenn xamul nu mu toll, diggante al jalil wal jamil. Bi nga xamee ne nag dem na ba ñu di ko sottil yool yi nga xam ne moom la ñu ko fayee ci loolu nag, Sëriñ Tuubaa xam ne lii moom jot na ci li mu bëggoon, waaye nag bëgg na cee jëriñ xeetu ummatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jóg dugg ci biir alxuraan, tukki ci beneen tukki boo xam ne moo gën a xóot tukki bi mu tukki woon ci géej gi. Ndax alxuraan du rek haada xalaalun wa haada xaraamun, la, alxuraan ak leer la goo xam ne la Yàlla jëkk a liggéey ba la mujj liggéey def na ko ci alxuraan. Ko mën a misaale mi ngi mel ne yuurub doomu aadama suñu ko dindi woon tax tas ko ci kaw dafay daj golob bi kap. Moo tax nit mën a xam mboolem lu nekk ci àddina. Alxuraan lépp lu ci biir. Li la koy xamal mooy sunu borom def ni alxuraan su ma ko wàcce woon ci doj mu xar, te ku ne xam ne ne ku fob kamil teg ci aw xeer du toj. Kon nag li nga xam ne buñ ko wàcce woon ci xeer mu toj leneen la. Sunu borom wax ne ne alxuraan mënees na cee doxloo ay doj. Sunu borom wax ne ne alxuraan mënees na cee xar suuf. Sëriñ Tuuba sëriñ sëriñ sunu borom wax na ne alxuraan mënees na cee dekkal ko dee man ko cee waxloo. Foofu nag fi la Sëriñ Tuuba jaar ba jëf ci alxuraan loo xam ne moom la delloo siwaat jox na ko. Sëriñ Tuuba tukki boobu mu doon tukki ci alxuraan jëfandikoo na ci ay jumtuwaay yoo xam ne moo ko jëkk jëfandikoo, ni ma ko waxee sànq, ñi nekk ci Cap Canaveral te ñu tudde ko Cap Kennedy léegi ci Florida. Sëriñ Tuuba moo jëkk a def satellite sànni ko ci asamaan. Sëriñ Tuuba moo jëkk a wut ay stationnement yoo xam ne daf ci sànni ay fii si muy dem. Moo jëkk a tudd rihla, anta alxakimu liya kawin rihla wa markaban, markabatul fadaiya ba léegi moom la ñuy wax te Sëriñ Tuubaa ko jëkk a wax. Habli safinatan bi kun lil janna, safinatul fadaiya la ñuy wax. Bi warisi di wax Gemini, Mercure ak Ranger, fekk na Sëriñ Tuubaa di wax mafatihul bishri, nuuru daareeni, dalailul xayraati, topp ci yooyu benn bu ci nekk di loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko liggéey ci salatu ala nabi ak tagg rasulullahi ak julli màggal Yàlla, di ko sànni muy wëndeelu diggante aras ak kursi yi, loxo du fa àgg, yàq du fa àgg. Ba mu demee ci liggéeyam boobu ba àgg ca fa mu àgg, ñu woo ko ne ko agsi nga, sàkkal li nga bëgg te yóbbu ko, soo demee bokk koog sa ñooñ. Sëriñ Tuubaa soog a dellu siwaat dikk jariñ xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laata muy jariñ ñi nga xam ne ñoo ko topp. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey na ci alxuraan loo xam ne lislaam jëpp la ko liggéeyal. Liggéey boobu ñu liggéey ci lislaam nag, liggéeyal ko Yàlla, yool ba mu ca jële bépp sunu borom a ngi ko joxe ci guddig laylatul qadri ci shahru ramadan. Loolu moom laa bëggoon ñu waxtaane ko. Noo ngi leen di gërëm di leen sant, maa ngi leen di nuyu, di sant sama kilifa yi nga xam ne ñoo ma jox kaddu googu, di sant ci rafet gi ñu rafet ci man njort, di ñaan Yàlla bu seen yaakaar tas ci man. Maa ngi nekk ci seen ron, maa ngi leen di déglu, lépp lu ma jëfit lu leen siggal ak lu sedd seen xol rek laa ci jublu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum bokk yi ñu bokkal Serigne Touba, bokk yi ñu bokkal Taalibe gëm Sëñ Tuuba, bokk yi ñu bokkal lislaam, bokk yi ñu bokkal réew mi. Su fekkee ne tey dañoo nekk fii fas yéene dundal guddi gi, sunu waajur wi nga xam ne moom la nu ñàkk day moo ko daa dundal, nu di ko ànd ak moom. Moom da ko daa dundal di ci fàttaliku Sëriñ Tuuba, nun nag dañu koy dundal di ko ci fàttaliku moom. Te bu nu koy fàttaliku ci yett rek lañ koy mën a fàttaliku: ci askanam muy fi mu bokk, ci bindam bi ko Yàlla bindoon, ci jikkoom yi ko Yàlla melaloon. Bu dee ci fi mu bokk di doomi Sëriñ Tuubaa, fi lañ mën a yem. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku ngeen fi gis mu am lu ma ko jox ak lu mu rëy rëy, as caala liggéey ci moom. Sama doom ju nekk liggéey naa ci moom 12 weer. Kon doomi Sëriñ Tuubaa du moroomum kenn. Sëriñ Tuubaa nee na sama doom yu jigéen ñi kenn doyuma ci ñoom ku dul seen càmmiñ yi, te dañu leen a aram. Loolu xel a ko yeggale. Kon soxna si foofu la bokk, doomi Sëriñ Tuubaa la. Bindam li gën a am solo ci bind ci ku demee ne moom ñi di ko wax moo di bokk na ci ñi gën a taaru. Te li ñu miinoon jigéen bu amee taar mu am lu mu ko yóbbee, moom taaram daf koo yóbbee taqwallahi, ragal Yàlla. Loolu tax la ko waroon ci néegam lépp mu def. Ku muñ la woon, ku daa muñ le la woon. Lépp lu ko war ci nit def na ko. Ñi mu jur sax def leen a topp. Kenn ku ne wàccoo na ak yow. Bu dee ci jikkoom, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la teggi na ko. Lépp loo xam ne jikko ju rafet la mi ngi woon ci moom. Waaye jikko ca gën a loon te ñu war koo waxtaani fii moo di jikko yi bëgg Sëriñ Tuuba. Feeñaloon na ak bëgg Sëriñ Tuubaam ci lu mu am delloo ko ci Sëriñ Tuuba. Cafetière kafeem yi, ndabi caagireem yi, cere maraakiisam yi, ka gën a ñàkk ci Sénégal dugg na ci sa néegu ñax, ka gën a kawe ci Sénégal ca say palais, ak ña gën a am alal ci àddina fii ci Sénégal, teraangam jooju dugg na foofu. Xajalewu ca kenn, daf daa terle ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñamam yooyu ak teraangam yooyu, mihrab yi ak daara yi ak jàngukaay yi ak ëtt yi, fu ne àgg na fa. Te li gën a doy kiimaan moo di bàyyiwul benn bor. Manees naa wax ne ci histoire moo di benn nit bu mas a dénk état ay millions. Ba bi mu fi bàyyi ko, ku ko xam ci nga ko soog a xamee. Ñu yëkkatiwaat lam dénkaane woon lépp andi ko. Loolu daf caa jublu di wane ne as gor laa te maa moom sama bopp te amee lu ma kenn dara, te lu ma def liggéeyal Sëñ Tuubaa tax. Bokk na ci kiimaani soxna si, moo tëj 2000 at yi. Dañuy wax ne at mi dafa tàmbali junnim ñetteel bi, waaye déedéet, xam-xam weddi na ko. Xam-xamu riyaada mathématique, xam-xamu xisaab calcul, xam-xamu falak muy biddiw yi ak weer yaa ngi ni ñuy doxe, moo di atum ren mi dafa mottali ñaareelu junni at. At mi bëgg a ñëw mooy tàmbali ñetteelu junni at. Kon soxna si bokk na ci li nu Sëñ Tuubaa baaxe, moo tëj xarnu 2000eelu at. Nun nag gisatunu ko, wante sunu boroom dafa wax ci Alquran ne ñi fi jiitu woon di ay yonent, di ay waliyu, di ay boroomi may, may yooyu ma leen may duma ko nanguwaat di ko delloosiwaat ci sama bopp, dama ko fay ba.
Ngir ñañu bàyyi. Ñañu bàyyi nag ñaari xeet lañ. Ñañ bàyyi ñu nekk ca lañ ne woon. Ñooña wax na ne fa ma tegoon ñooña ak na ma defoon ñooña laa leen di def. Ak ñama bàyyi ñu bàyyi la ñu nekkoon, su boobaa mayit ma bàyyi leen. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fayal, dëkkal ko ci wetam ca foofee mu ne, te mu bëggoon ko lool. Fayal ko it mboolem koo xam ne sonn nga ci bisam bii, ñëw fi ngir taatan barkeem. Dimbali ni it ba nun ñim bàyyi nu jàpp la mu bàyyi woon te bañ a bàyyi, nu jàpp la mu jàppoon te bañ a bàyyi la mu jàppoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.